Jëkkëram faatu na ci anam yu doy waar. Ñu ne moom mii di Faatu moom moo ko rey. Waaye tamit xale yu baree bari ñi ngi réer, ñi ngi wéy di sànku ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Kër Maajoor. Waaye jamono bu nekk ñi ngi joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo di Faatu, wax ne moo leen sànk, li xewkat loxoom génnu ci. Ba waral na moom moomu nga xam ne moom moo di Faatu, waa dëkk bi jël nañ décision nag daal di wax ne dañ koy génne dëkk bi, yóbbu nañ ko ca digg pénc ma ngir daal di koy génne ca dëkk ba. Balaa may ñëw ci li nga xam ne moom moo di histoire bi nag, mbokk yi, ginnaaw loolu nag dañu leen di nuyu, waaye di leen wax rek ne ngeen wéy di abonné, tamit di leen jéggulu ndax tey moom dañoo xaw a soj, moo tax xam naa ne wax ji dina xaw a am nu mu demee. Waaye mënuñu ñàkk a indi li nga xam ne ameel nañ leen ko saa su ne, te muy histoire yi nga xam ne dañu leen koy indil, di leen ko wax ni nga xam ne noonu la juddoo ak ni nga xam ne noonu la amee, waaye fi nga xam ne it foofu lay mujjee. Di sàkku ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne moom moo di sunu Trésor, Trésor d'Afrique. Waaye tamit di sàkku ngeen dugg ci biir xool li nga xam ne moom moo di histoire yi nga xam ne jiitu nañ fa bii. Waaye tamit histoire yu ama am solo moom la ñuy joxe saa su nekk. Di leen wax ngeen installé wu, ñu ñëw ak yéen ci histoire Faatu bi nga xam ne waa dëkk bi jiiñ nañ ko ak ndëmm. Waaye tamit jaay nañ ko doole ba génne ko li nga xam ne moom moo di dëkk bi nga xam ne foofa la dëkkoon, nekk fa ak borom këram. Waaye ba borom këram faatoo nag, ci la jàmmam jeex. Mbokk yi, Faatu mi ngi dëkk foofa la nga xam ne moom moo di Kër Maajoor, nekk ab fajkat ci wàllum cosaan, jàppale ñu baree bari ci jigéen ñi, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo tollu diggante. Faatu nag mi ngi dëkk ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Kër Maajoor, waaye am jëkkëram ji nga xam ne moom moo di Yuusu. Yuusu tamit nekk koo xam ne maçon la, mi ngi ami sànc di dem ak a ñëw. Waaye moom Faatu tamit muy fajkatub cosaan boo xam ne li muy faje secret yaak lépp lu ca aju ma ngi ko jëlee ci ki nga xam ne moom moo di maamam. Waaye xam li nga xam ne moom moo di sunguf, xam li nga xam ne moom moo di reen ak li nga xam ne moom moo di ay xob, lépp loo xam ne daal mi ngi yëngu ci wàllum fajum cosaan, nekk na loo xam ne lu Faatu maîtriser la. Xam na naka lay communiquer ak garab yi nga xam ne fa la koy jëlee, ba waral bis bu ñëwee rek lim ci bëgg a faj lu ci ëpp Yàlla dina ci def sutura, day daal di saafaraw. Waaye tamit yemut foofa, moom moomu di Faatu, fajam am na lu mu gën a spécialisé wu, maanaam am na fu mu gën a jëm. Fa mu gën a jëm nag mooy ci wàllum jigéen ñi, ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe, jigéen ñi nga xam ne ay jigéenu wérul lañ, ñi nga xam ne dañuy am doom, waaye tamit xale yu ndaw yi, ñoom daal la ëpp loo xam ne dina leen saafara ci fajam moomu nga xam ne ma ngi koy faj. Waaye ba loola amee, moom Faatu ma nga ci këram, nekk ak jëkkëram, waaye tamit nekk kër goo xam ne daal kër gu xaw a woyof la, maanaam kër gu xaw a modeste, nekkul yenn kër yu riche yooyu. Comme ni ñu ko xamee rek, kër yu village yi ni nga xam ne noonu lay demee. Moom Faatu nag ma nga fa nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñaari doomam, te kenn ki doon Ayda, nekk ki gën a ndaw, keneen ki ci des nekk ki nga xam ne moom moo di Bàmba. Waaye bis bu fa Yuusu nekkul daal, lenn rek lay am loo xam ne moom moo ko mën a wéttali, te mooy xajam boobu ak ginaaram yi. Lu ci dolleeku mooy ñi nga xam ne léeg-léeg dinañ fa ñëw di faju si. Loolu daal moom mooy dund ki nga xam ne moom moo di Faatu ci jamono bi nga xam ne jëkkëram mi ngi fa. Waaye loolu ba mu amee, at yaa ngay dem, bis yaa ngay dem, ba bis ñëw rek ki nga xam ne moom moo di Moussa jóge ci benn sànce boo xam ne demoon na ca. Waaye bi mu ñëwee rek yaram wa tàmbalee metti, mu commencé miir, mu commencé di wàccu, yaram way tàmbali di changé, jaaxal lool ki nga xam ne moom moo di soxnaam si nga xam ne moom moo di Faatu. Waaye ma ngay jéem a def ay pexe di ko jéem a faj, di jéem a def ay li nga xam ne loolu la xam ci garab yi. Waaye terewul daal feebar ba daal ma nga gën a jëm kanam rek. Moom moomu nga xam ne moom moo di Yuusu nag dem naa dema dema dem ba yaram wa mujj changé nag complètement. Dem na ba jël couleur boobu nga xam ne moom moo di couleur bu yolet. Daanaka yaram wa daa mujj yolet, bët ya dal di rouge xonq cur, di wéy di jaaxal rek ki nga xam ne moom moo di Faatu. Ba mu demee ba xam ne nag lii mënatu ca dara, dal dina koy jël yóbbu ko foofale nga xam ne moom moo di dispensaire ba. Waaye ba mu demee ca dispensaire ba tamit taxul ñu mën ca dara. Ñoom it xool nañ xool, faj faj faj, waaye gisuñu dara, gisuñu lan mooy li nga xam ne moom mooy feebar bi, xamuñu ko, mësuñu koo dégg. Waaye daal yéem na leen, terewul daal téye nañ ko fa, jéem a faj, jéem a faj. Waaye ki nga xam ne moom moo di Yuusu daal dafa mujjee def li nga xam ne moom moo di ñàkk bakkanam. Ah, ba loola amee nag jaaxal nañu bari.
Waa dëkk ba nag am ci ñoo xam ne tàmbul nañoo soupçonné ki nga xam ne moom moo di jabaram. Waaye yemul foofa, ba loola amee jël nañ ki nga xam ne moom moo di néew boobu nga xam ne moom moo di néew bi Yuusu, daal di koy laxas ci benn drap, daal di koy yóbbu ba fa nga xam ne moom moo di dëkk ba, daal di koy teg ci benn bërëb. Waaye kenn nangu koo laal nag, ñëpp a ngi ko wër di xool, kenn nangu koo laal, ndax daal jàpp nañ ne lii nga xam ne dal na ko daal ñoom xamuñu ko te mësuñu koo gis. Lii ko rey moom yéem na leen ñoom ñëpp, ba waral kenn nanguwut a jege li nga xam ne moom moo di néew boobu nga xam ne mooy néew Yuusu. Ci jamono booba nag ki nga xam ne moom moo di Faatu, moom ma nga am lu ko naqari, ma ngay jooy jooyi xol, waaye ma nga ca néeg ba génnut, defut dara, ma nga toog benn place rek. Loola nag waral nañu baree bari daal di am lu leen jaaxal, gën a am seen ñaaw njortu jëmale ko ci kooka nga xam ne moom moo di Faatu. Ndax ñaaw njortu ba ma nga tàmbalee ci ba ñu nee daal ki nga xam ne moom moo di Yuusu faatu na, gisuñu ko moom muy yuuxu, gisuñu ko muy jooy, gisuñu ko muy wëndeelu, gisuñu ko muy tëb di dal, comme niñ ko nemmeekoo ci buñ ne diw faatu na, ni nga xamee ne noonu lañu habitué wu di gis ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ko gën a jege ñu koy def. Waaye Faatu daal moom dafa toog benn place rek, calme, nekk ci biir néegam, waxut ak kenn, génnut, kenn gisu ko. Waral nag ñu commencé di am yoo xam ne ña ngi koy wax naan feebar bii moom génnu ci, moom moo ko def nii, moom moo ko rey. Lenn lu ne daal ña ngi koy wax, kenn ku ne yaa ngi ciy wax sa xalaat, di wax naan gis ngeen ko bi nga xamee ne jëkkëram ji dee na, amul benn guutu rangoñ boo xam ne wàcce na ko. Kon nag moom li xew loxoom génnu ci, moom moo ko def. Waaye taxul daal muy li nga xam ne loolu lañ ko tuumaalee dëgg dëgg dëgg, ndax ci jamono booba kenn ku ne yaa ngi wax loo xam ak loo xam ne xamoo ko, waaye kenn osewul tamit jàkkaarloog moom wax ko ko. Ba loola amee jël nañ ki nga xam ne moom moo di Moussa, daal di dem suuli ji ko. Waaye bañ ko suuli jee tamit terewul moom ànd na ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot ga, dem fa nga xam ne fa lañ ko suul, seeti ko, daal di koy tiim, ñaanal ko, waaye tamit dénk ko fa ay kàddu, soog faa jógee. Ba mu defee loolu nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Faatu daal dina continuer ci la nga xam ne ca la nekkoon. Waaye comme jëkkëram jooju moom la yaakaaroon ak pajam moomu ci yore li nga xam ne moom moo di xale yi, léegi nag responsabilité bépp day dal di jóg dal ci kawam. Te loolu mooy moom moo war a yor li nga xam ne moom moo di xale yi, moo leen war a yar, moo leen war a dundal, lépp moom la war léegi. Te gisul kenn koo xam ne war na ko caa wuutu. Ba waral na nag daal dina jël li nga xam ne mooy la mu am, daal di nag jënd ay bagaasam, soobu nag foofu la nga xam ne moom moo di ca marché ba, ne day jaay, jënd ay bonbon, mu nga jënd ay lu mu xam ne daal jàpp na ne bu ko jaayee dina jar, daal di koy dugal ca marché ba. Waaye daal li mu nemmeeku mooy bu ñëwee ci marché bi rek nit ñi daal tàmbali nañ koo daw, ku mu romb rek jéemoo koo faale, jéemoo koo lijjanti. Lijjanti na nag moom ba am foo xam ne teg na fa, waaye ba mu tegee am na koo xam ne ñëw na fa, benn soxna daal dina ñëw ba ci moom ne ko: "Hee Faatu, yow laay waxal, jëlal sa bagage yi nga dem ñibbi. Yow xam nga ne kenn bëggu la fi, xam nga ne sa njaay mi kenn du ko jënd. Yow nga xam ne li nga xam ne moom mooy sa jëkkër yow yaa ko rey ba pare, wëlbatikuñ bëgg a ñëw fii ci marché bi, nit ñi di jënd say bagage, xam nga ne kenn du jënd say bagage. Ne ko jëlee sa bagage yi nga dem sa yoon." Ah, Faatu nag xam ne mbir yaa ngi tàmbalee changé, mu daal di def loola, daal di ñibbi dem këram. Waaye ba mu demee këram tamit, ñu toog benn fan, ñaari fan, ñu jekki-jekki daal gis benn xar moo xam ne dafa réer. Ñu gisee ko ci wetu kër Faatu, ñu rendi ko fa. Ah, xel ya gën a ñaawati. Am ñu wax daan ne nag kii nga xam ne moom moo di Faatu daal moom moo def lii, parce que bi jëkkëram faatoo ba léegi xam na ne faaw mu dundal njabootam gi, te soxla na tamit li nga xam ne moom moo di deret, te deret ji daal moom da koo soxla ak yàpp bi, moo tax mu ñëw sàcc xar mi rey ko. Kon daal jàpp nañ ne Faatu moom moo ko def. Ah, soupçon yi daal di gën a jëmati ca moom nag. Waaye ba tey taxul ñu jël ci moom décision, ña nga ko bàyyi rek ci dëkk ba. Ñu toogate toogate ba ci yàgg ñu commencé wax ne xale yaa ngi réer ci dëkk bi. Ah, xale yi tàmbulee réer. Boo xëyee benn bis ñu ne sama diw ne sama doom réer na, gisatuma ko. Ñu toogaat beneen bis, kenn ki ne sama doom dama ko yónni woon ca teen ba, waaye ba ma ñëwee gisatuma ko. Ñu commencé di wër, waaye tamit wër gi wër gi wër gi, ñoom daal jéemu ñoo wër fu sori. Kër Faatu daal lañ jàpp ne fa la bët yëpp war a daal di jëm. Ba loola amee ñu daal di ñëw kër Faatu fekk ko fa, waaye ñu ñëwandoo ak doole, àndandoo, ña nga yor seeni yat, ña nga yuuxu, ña nga taxaw wër Faatu, taxaw ne ko: "Eh, yow la ñuy waxal, gis nañu li nga def bërki démboo njaay, xar mi nga sàcc ñëw rey ko fii, gis nañ ko. Tey ñi ngi toog 2 fan, 3 fan, suñ xale yi tàmbulee réer, te loolu sa loxo génnu ci. Dañoo bëgg nag nga génne xale yi." Wax wax wax, waaye wax ja la muy bari bari, nit moom mënoo koo génne loolu mu yorut. La wax jay bari bari, ki nga xam ne moom moo di Faatu nee na leen: "Man de li ngeen di wax xawma ko, Te it mësuma koo def. Xale yi ngeen di wax maag yéen a ci yam. Loolu rek laa bëgg ngeen xam ko. Xale yi ngeen di wax gisuma leen, tinuma leen, xaw ma fuñ nekk. Man boobu ba léegi génnuma sama kër gii. Ah, ñu taxaw nag daal ne ko xale yi suñu génnut na la leer na dëkk bi moom doo fi nekkandoog ñun, dëkk bi doo fi nekkandoog ñun. Ci noona nag ñu daal di dem, waaye ba ñu demee moom moomu nga xam ne moom moo di Faatu xëy na toog ci buntu këram, ma ngay am lu ko naqari, ma ngay am loo xam ne daal jaaxal na ko. Ca booba jamono ki nga xam ne moom moo di Ayda nekk doomam mi ngi ci wetam, waaye ki nga xam ne moom moo di Bamba tamit ma nga ca beneen côté ba toog. Ña nga toog jaaxle ci fajar googu, poussière baa ngi bari, ngelaw li bari, waaye tamit amuñu fuñ jëm rek, ñoom daal ñi ngi ci seen buntu kër toog. Ba loola amee mbir ma di wéy, moom moomu nag nga xam ne moom moo di Faatu xam na ne mënta ñàkk a liggéey, mënta ñàkk a liggéey kat, ndax njabootam gii faaw mu dundal leen. Daal dina jëlaat li nga xam ne moom moo di bagage ya, duggaat ca marché ba ngir bëgg a jaayaat, donte amul yaakaar sax ci jaay, waaye mënta toog rek di xool njabootam gi ñu koy xool te amul lum leen jox. Mu daal di duggaat ca marché ba, waaye même d'habitude rek ndaw sa daal di ñëwaat ne ko yow waxuma woon ak yow, waxuma la woon ne fii waratoo fee teg sa tànk, waxuma la woon ne fii kenn bëggula fee gis. Xanaa nag dafa am loo xam ne lool nga def ci sa njaay mi, xanaa dafa am loo def ci sa njaay mi bëgg ñu lekk ko dee ñun tamit comme ni sa jëkkër deewe, danga ñoo bëgg a rey. Waaye yow jógal fii, waaye demal sa yoon, te fii bu fi tegati sa tànk. Ah, daal dina fay jógewaat nag, daal di ñibbi. Waaye ca guddi ga nag ma nga toog ca bitti moom dong, jàkkaarloog li nga xam ne moom moo di asamaan si, ma ngay teewlu ki nga xam ne moom moo di jëkkëram ja te mooy Yuusu. Ngi naan ko Yuusu, ah man de maa ngi lay ñaanal ci fi nga nekk Yàlla jéggal la, waaye tamit dem nga bàyyi ma fi, waaye na la leer ne ci wéetaay nga ma fi bàyyee, na la leer na tamit ci ay jafe-jafe nga ma fi bàyyee, ndax sa faatu gii kat wax dëgg Yàlla gënta metti kenn ba weesu ma man, metti na ma lool, ndax yaa nekkoon sama wet, yaa ma daan dimbali, yaa doon sama wéeruwaay. Waaye daal depuis nga faatu ba léegi lu ne tuumaal nañ ma ko. Dëkk bi daal mel na ni bëggatuñ maa gis. Dëkk bi xam naa ne su ma amoon li ma gënal dama koy génn, waaye mënuma dara, awma dara, da njaboot gaa ngi nii. Ma ngay wax kàddu yooya, waaye terewul ba ñu xëyee rek dëkk ba tamit ba tey beneen disparition daal di amaat. Te mooy ndaw soosu nag nga xam ne doon na ko sonal ca marché ba ñu koy wooyee soxna, moom moomu la doomam daal di réer nag. Ah, coow la nekkur nag, ñu dal di woolu ki nga xam ne moom moo di Faatu nag. Tey moom ca digg penc ma nag lañ ko daal di woo, mu daal di ñëw, ñu taxaw ak moom ñoom ñépp, daal di ne ko nag na la leer ne sa dëkk ci dëkk bi moom jeex na tey, tey jii mooy sa mujjeelu fan ci biir dëkk. Xamuñu fan nga bëgg a jëm ak ñun, mënuñu nangu bis bu nekk nga yóbbu benn xale, te loolu nag jaaduwul te mënatut a nekk. Ñenn ñi di taxaw naan ko indilaatal ñu xale yi, na xale yi dellu si. Ñenn ñi naan ko suñu doom yi nga lekk du rees. Kenn ku ne daal yaa ngi xool fa mu gën a ñaawee rek nga koy sànni ci kaw deram bi. Ñii naan ko nit ku bon ki, ñii naan nañ ko taal, ñii naan nañ ko génn dëkk bi, ñii naan nañ ko rey. Len lu ne ña ngi koy wax ca foofale nga xam ne moom moo di ca pénc ma. Ci noona rek ci la ñu waxee nag daal di ne na génn dëkk bi, fii fépp soxlaatuñ ko fi, na génn dëkk bi, nañu sori. Bi ñu waxee loolu, avant sax muy mën a tontu, xeer ya daal dinay tàmbali. Xeer yaa ngay tàmbali di dal ci kawam, waaye doomam bii nga xam ne moom moo di Bamba ma ngay yuuxu naan bàyyi leen sama yaay, bàyyi leen sama yaay, deful dara, bàyyi leen ko. Waaye daal terewul ña ngi koy songu rek, ba waral nag kookale nga xam ne moom moo di Faatu daw na dugg fa nga xam ne moom moo di néegam. Ba mu duggee ca néeg ba nag fa la daal di tëju moom ak ay doomam. Waaye ba mu fa nekkee nekk fa nekk fa nelawut guddi gi ba xëy suba fajar. Ba mu xëyee ca fajar ga nag daal dinay waaj dajale ay bagaasam yi nga xam ne moom la daan fajee ak tamit li nga xam ne moom la jàpp ne dina ko soxla ci bu demee, daal di jël lépp boole kooku njabootam, dal di leen di jëlaale, dal di nag toog sukku, dal di fóon li nga xam ne moom moo di suuf si, dal di wax ne suufu dëkk bi fóon naa la, tamit dëkk bu ma bëgg nga, waaye tamit lépp li xew ci dëkk bii yow suuf si xam nga lépp, tey def naa la ngay sama seede, te waatal naa la ne bisa ngi ci bis yi dinaa dellu si waat, te bis bu ma dellu si waatee lépp dina leer, te loolu waatal naa la ko, ne ko tàggu naa la nag maa ngay dem. Dal di soobu ca yoon wa, dal di dugg ca àll ba, xamul fu mu jëm, xamul fu mu war a dem, waaye daal dugg na ci àll bi rek ngir mën a mucc ci dëkk bii nga xam ne bëggatuñ ko fa. Waaye tamit dimbalee na leen lu ne, ndax it amul kuy mën a toog ci ñoom te waxoo ne fajam moomu nga xam ne daan na ko faj jaarul ci yow te mosoo koo fay dara, da leen daan defar rek te Yàlla tax. Ba loola amee nag moom moomu di Faatu dugg na ci àll ba, ma ngay dox, ma ngay dox, ma ngay dox, dox na lu sore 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 ba gisatul, déggatul dëkk bi nga xam ne moom mooy Kër Maajoor. Waaye tamit amul beneen dëkk boo xam ne jëm na fa Ndax xamut fan la war a dem. Mi ngi topp àll bi rek di dox. Dox na lu yàgg ba nga xam ne sax njabootam gii nga xam ne ñoom la àndaloon sonn nañ, te moom yëg ne ne sonn nañ, xiif nañ tamit, mar nañ, waaye moom amul pexe. Nga xam ne bëccëg gi dañuy yendoo dox, naaj bi tàng jër, jant bi tàng, température bi, tàngoor wi kenn mënu la koo wax. Waaye ci noonu ci la ñuy continuer rek. Waaye guddi gi tamit àll bi day sedd lool ba waral day taal ab taal. Su ko defee toog wër ko moom ak ñaari doomam, su ko defee ñuy jaaruwaale. Waaye tamit benn bis daal bi nga xamee ne taal taal boobu noonu toog di jaaru, ki nga xam ne moom moo di doom jigéen ji nga xam ne moom moo di Ayda mi ngi tëdd ci kawam. Waaye ki nga xam ne moom moo di Bamba moom ma nga toog ci côté bële, xaw koo sori, ma nga toog toogi ni ku jaaxle. Mu taxaw daan ne ko: "Bamba, Bamba, xanaa da ngaa liw?" Bamba tontuwul. Mu ne ko: "Da ngaa sori sax, te ngaa jege si, doo jege taal bi?" Bamba tontuwul, ma nga toog benn place rek. Mu ne ko: "Bamba, lan la, lu xew? Doo wax ak man?" Mu ne ko: "Yaay, lan moo tax waa dëkk bi di la tuumaal lii? Lan moo tax ñu lay wax lii ñu lay wax yëpp? Ak lan moo tax ñu bañ la comme nii ñu la bañee ba di la sànni ay xeer ak yooyu noonu?" Ah, bi mu ko waxee nag xol ba naqari, waaye la xol bay naqari naqari xam na ne mënta ñàkk a tontu. Mu ne ko: "Sama doom, man de xam nga ne yéen ñaar laa am ak sa papa. Sa papa dafa génn àdduna bàyyi ma ak yéen. Ñoom nag li nga xam ne xew na fi moom mooy seen doom yaa ngi réer, waaye li ñuy réer réer réer, ñoom soxlawuñ xam fu seen doom yi nekk. Li ñu soxlaa xam rek mooy am kuñ ko jiiñ, am kuñ ko tuumaal. Te xam nañ ne man dong maa fi nekk ci koo xam ne wéeruwut ci kenn. Xam nañ ne man rek lañ ko mën a jiiñ te du mujjee fenn. Ndax li koy firndeel mooy jiiñ nañ ma ko, te biñ ma ko jiiñee amul kenn ku taxaw défendre ma, amul kenn ku taxaw ne ma du yow. Ñëpp li ñu wax mooy man la. Tamit nañ ma génne dëkk bi. Fi mu toll nii génne nañ ma dëkk bi, ñoom am nañ jàmm, am nañ jàmm de, waaye seen jàmm jooje jàmmi seeni xol la rek. Waaye xam nañ ne suba li xewoon mën naa xewaat, ndax liñ may jiiñ du man, te mën naa am sax kay def mbir ma ma nga ca seen biir. Waaye soxla wu ñoo xam dëgg dëgg gi, ñoom ñoru leen. Li leen ñor daal mooy nañu fexe am kuñ ko tuumaal rek, su ko defee seen xel daal. Loolu rek la leen jëf. Daan ne ko: "Ñëwal fii, ñëwal, ñëwal jege ci taal bi, dafa sedd." Ah, noona nag ci la ñuy continuer. Bi ñu xëyaatee suba daal di nekkaat ci àll bi, nekkaat ci àll bi ba guddi fekkaat leen fa. Waaye tamit laata guddi ga di ñëwit taw na fa. Ba mu tawee nag, taw ba am na ay jafe-jafe yu mu leen indil, ndax guddi ga ca topp gën naa sedd lool. Ba mu seddee nag, bëgg nañoo taal li nga xam ne moom moo di ab taal ngir mën a def li nga xam ne moom moo di jaaru, waaye mënuñoo taal. Jéem naa taal, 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 dara tàkkut ndax tooyaay bi. Lu mu taal rek du tàkk. Waaye ni ñu toogee noonu amuk jaaxle, ci la ñu gis nag benn takk-takk. Bi mu gisee benn takk-takk, Bamba moo ko njëkk a gis, ne ko: "Yaay, xoolal lële." Ci la ñu ko gis, daal di dox jëm ca. Biñ demee ba egg nag, ña nga fekk benn meer bu màggat, ma nga toog, boo xam ne dafa silmaxa, ma nga toog jàkkaarloog taal ba. Dañoo egsi rek, mu ne leen: "Yéen laa doon xaar. Fatou, yow laa doon xaar. Da ngaa yàgg ci yoon bi sax. Ah, yoon bi sori na de, dox nga ba sonn." Te moom mi ngi soog a gis Fatou. Fatou ngi koy soog a gis, xamu ko ci aadama, xamu ko ci Awa. Waaye mu ñëw rek mu ne ko: "Fatou, yow laa doon xaar. Yoon bi yàgg na, dox nga ba sonn." Ah, mu ne ko: "Yow la kan? Danga maa xam ba naan ma Faatu ak man nga doon xaar?" Mu ne ko: "Fii man maa la fi woo, man maa la woo di, moo tax nga ñëw." Ah, ci la Faatu nag daal di tàmbulee xel mi commencé jax-jax. Mu ne: "Man dañ maa génne sama dëkk, ma dox ba egsi fii, wala dañ maa woo?" Mu ne ko: "Fii man maa la fi woo, ndax am na loo xam ne man xaaroon naa ko te xamoon naa ne dina ñëw, ndax xam naa bu baax li nga xam ne loolu lañ lay jiiñ ci kër Maajoor ga nga jógee, te lañ la fay jiiñ yow defoo ci dara. Ñu ngi lay jiiñ ne yaa rey xale ya, ñu ngi lay jiiñ ne sa borom kër yaa ko rey, waaye loolu noonu yépp yow doo ca dara. Yow daal nit nga koo xam ne rek dañoo bëgg a ñoom am koo xam ne moom mooy daal seen coupable, mooy koo xam ne daal moo def seeni yëf, koo xam ne dinañ mën a jàkkaarloog moom ne ko mbir mépp yow la, yan ko ko. Ñoom loolu lañ bëggoon te am nañ ko ci yow. Waaye loola moo waral man ma toog fii di la xaar, ndax xamoon naa ne di nga ñëw, xamoon naa ne di nga ñëw." Daan ne ko nag: "Yow Fatou, dafa am loo xamul ci sa bopp. Yow da ngaa bokk ci aw askan boo xam ne tuuma yu mel nii da leen a yàgg a topp, da leen a yàgg a topp, te ñoom kat mosuñoo def dara, waaye daal dañuy jekki-jekki rek tuumaal leen. Waaye ginnaaw tuuma yooya lépp dina leer, te bu leeree ay référence la ñuy mujjee doon, bu leeree lépp dina mujjee changé ci ñoom. Moo tax ma taxaw fii nag woo la fi ngir nga ñëw fi. Boo fi ñëwee lépp loo bëgg a xam di nga ko xam." Daal di nag jël benn caq boo xam ne maami Faatu moo ko moomoon, mu daal di ko koy jox ne ko: "Téyel lii, dina la aar, dina la sàmm, kenn du la mënal dara. Te bis boo delloo, képp ku la doon jéem a tuutal yaay nekk ca kanamam. Te na la leer na lu weesu ci tey dara dootul lënt ci sa bopp. Di nga gis loo xam ne ñoom mënuñu koo gis, di nga dégg luñ mënta dégg, lépp lu nëbbu dina leer naññ ci sa kanam." Bam ko ko waxee nag, foofa la ñu fanaan.
Waaye dañoo fanaan ba yeewu ci fajar gi, bi ñu xoolee gisuñu dara, gisuñu meer ba, gisuñu dara luy tekki ne daal fii nekkoon nañ fi ak nit démb. Waaye ki nga xam ne moom moo di Faatu, bi mu xoolee loxo bi, gis na ci cax bi nga xam ne moom la ko meer boobu di Awa joxoon. Ah, bi loola amee, Faatu nag daal di continuer ci yoonam, dem ci beneen dëkk boo xam ne egg na fa. Waaye ba mu fa eggee, duggul ca biir dëkk ba, ma nga ca bopp dëkk ba. Foofa la am benn néegu ban boo xam ne defar na ko fa, nekk fa ak ñaari doomam. Saa su xëyee daal dina jël ay bagaasam dugg ci dëkk boobu nga xam ne moom moo di Njolofeen jaay. Bu paree daal di génnaat dellu foofa la nga xam ne mooy fa mu nekk, te mooy ca buntu dëkk ba. Noonu lay def, di ko def, di ko def ba benn bis ki nga xam ne moom moo di Bàmba mel ni bis bi moom day absenté daal, day toog toog ba ci yàgg rek mu absenté. Ba ni ñuy tëddee rek, yaay ji mi ngi naan ko: "Bàmba, ñëwal tëdd." Mais mi ngi toog di xool rek. Ci noona ci la yaay ji daal di tëdd. Waaye Bàmba ni mu toogee noonu rek, ci la gis lu mel ni benn mu romb. Bi mu gisee kooka daal di romb, Bàmba dafa génn nag topp ko, topp si ginnaawam ndànk, topp si ginnaawam ndànk ba ci biir àll ba. Bi mu eggee, ma nga fa fekk ñaar ñoo xam ne ña nga fa nekk, muy sëriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum diine ja foofa la nga xam ne moom moo de Kër Maajoor, ak ki nga xam ne moom moo di Jibril, di baayu xale bi nga xam ne moo mujjee réer. Ñoom ñaar ña nga fa wër lu mel ni benn cercle boo xam ne ña nga fa nekk di am lu ñuy wax. Ña ngay wax naan xale yi ngay indi doyut, war nañoo dolli, ndax bu boobaa suñu pouvoir dina gën a yokk. Waaye tamit bu boobaa jinne yi dinañ kontaan, ndax buñ leen joxee dereeti xale yi rek, ñoom dinañ am lu leen neex. Su ko defee lépp luñ soxla ci ñoom dinañ ñu ko mën a jox. Ña ngi koy waxante ñoom ñaar ci seen biir, di wax naan dañoo war a dolliwaat, utiwaat yeneen xale pour indiwaat. Kenn ki naan: "Ah, buñ ko defee fi mu toll nii dinañ xam ne dinañ feeñ, parce que ki nga xam ne moom lañ daan tuumaal léegi kat moom nekkatu fi, kiñ daan tuumaal kay nekkatu fi léegi, te bu boobaa gars yi dinañ xam ne du woon moom de." Keneen ki ne ko: "Ah, buñ ko tuumaal kay mënta ñàkk, ndax jigéen ñaa ngi fi. Jigéen ñi moom da ngay xool ki gën a néew doole rek. Boo xoolee ki gën a néew doole, su ko defee dinañ ko def victime bi, dinañ ko saraxe. Su ko defee ñun moom lu mën a xew kenn mënul xalaat ne ñun la. Yow yaa ngi nii, sa doom sacrifié nga ko, kon kan mooy mën a xalaat ne yow la? Sa doom nan lay réere ñu la koy jiiñ? Man tamit man maay sëriñu dëkk bi, kon xam nga ne ñun ñaar moom lu mën a xewit xel yu ñaaw yi du jëm ci ñun." Ah, Bamba daal di dégg loolu, waaye ba mu déggee loolu ma ngay retiré wu di arrière ndànk, waaye dafa génn rek dajeeg yéreb ki nga xam ne moom moo di doomi Jibril jooju xam ne moom moo mujjee sànku. Ma ngi ko gis yére ba taq deret. Ci noona rek ci la tiite, këf yére ba rek daw. Ba mu dawee ñëw na ci yaay ja, daal di ko koy wax, wax ko li mu gis, nettali ko lépp. Waaye yaay ja tamit yemu ca, dafa xëy suba rek jubali foofale nga xam ne moom moo di Kër Maajoor nag, ne Kër Maajoor maa ngoog. Waaye ba mu ñëwee ma nga jëm ca kër ki nga xam ne moom mooy ancien chef de village bi, ki nga xam ne moom moo njëkkoon a doon chef de village, waaye wéradi moo tax mu bàyyi poste booba jox ko keneen, muy Baaba Yoro. Bi mu ñëwee ci Baaba Yoro, daa di koy leeral ne ko: "Baaba Yoro, yow de ku ma respecté nga, te nit ku baax nga, nit ku yiw nga, mosuma am ak yow benn problème, mosuma gis nga am ak kenn problème, te village bi bi nga koy yor, yor nga ko ci ak njub, yor nga ko ci ak maanu. Waaye daal dafa am loo xam ne moom moo xew, ndax fan yii yëpp dégg nga li fi xewoon, génne nañ ma dëkk bi ndax tuumaal ma ay xale yu réer, waaye xale yooyu damaa am lu ma ci xam." Ah, Baaba Yoro ne ko: "Loo xam ci xale yooyu? Man de maa ngi koy dégg, waaye tamit boobaak léegi mosuma xam kan moo koy def, ndax it xale yu réer moom lu doy waar la." Mu ne ko: "Xale yi réer daal du kenn kudut ki nga xam ne moom moo di sëriñu dëkk bii daal moom moo koy def, ak ki nga xam ne moom mooy Jibril, Jibril mi nga xam ne moom mooy baayu Kumba mi mujjee réer. Tey am nañ ci ay preuve yu leer naññ." Ki nga xam ne moom moo di Bamba daal di génne morsa ba wax woon ko ko, daal di koy wax la mu gis, wax ko fam ko gisee. Bi loola amee nag, Baaba Yoro daal di génne li nga xam ne moom moo di xiin mi nga xam ne géej naa génn, maanaam ndënd mi nga xam ne géej naa génn lool depuis bi nga xamee ne ki nga xam ne moom moo sos village ba, ba mu gaañoo la xiin moomu gëj a génn. Mu daal di koy génne, daal di tëgg tëgg tëgg, nit ñépp daal di dajaloo nag, ñépp rassemblé wu ci benn place. Bi nit ñi rassemblé woo, moom Baaba Yoro daal dinay jël la nga xam ne moom mooy kàddu gi, daan ne leen: "Yéen waa dëkk bii nga xam ne moom mooy Kër Maajoor, Kër Maajoor de mës sa nekk bërëbu tooñukaay, Kër Maajoor de mës sa nekk bërëb bu ñuy néewale doole nit, Kër Maajoor de mës sa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy tuumaale nit la. Waaye tey jii de tuumaal nañ doomu jàmbur, Tuumaal nañ nit ku baax, tuumaal nañ nit koo xam ne deful dara ba dara boroo jeex, te mooy Faatu mii. Faatu mii de lépp loo xam ne tuumaaleen ngeen ko ko, te mooy rey xale yi nga xam ne wax ngeen ne da ko doon rey, te mooy seen doom yi nga xam ne da ngeen di wax ne moom moo leen jëloon wala moo leen doon nëbb, xam ngeen ne loolu yépp amut. Te nag waxuma ko rek ngir wax leen ne amut rek mu jeex de, xam nañ ñi doon def loola. Ci booba jamono nag ki nga xam ne moom moo di Jibril ma nga taxaw ak ki nga xam ne moom moo di sëriñ, mu daal di wax ne li nga xam ne moom moo am moom mooy sëriñ mii ak Jibril mii, xale bu fi réer ñoom ñaar la. Te it ki leen gis a ngi nii, daal di woo Bamba. Bamba daal di wax li nga xam ne loolu la gis, daal di wax li nga xam ne loolu la dégg, li nga xam ne ñoom ñaar doon nañ ko wax. Bi Bamba waxee ba pare rek, dafa am beneen xale nag bu daal di jóg, daal di wax ne man de gisoon naa sëriñ benn bis, moom dong mu dox jëm ci biir àll bi, daal di def ay témoignage moom tamit. Ah, bi loola amee, ndaw si nga xam ne nag moom dafa yàgg tuumaal ki nga xam ne moom moo di Faatu, te mooy soxna, moom nag daa di ruus, daa di sukk nag, daal di jéggulu ki nga xam ne moom moo di Faatu, ne ko baal ma àq, baal ma àq, lii lépp bu la dalee man la, ndax man maa njëkk a taxaw jàkkaarloog yow ne la yaa def lii, te it ñu bari maa leen xiirtal ci wax la ne yaa def lii, maa ngi lay jéggulu. Ah, bi mu waxee loolu nag, ki nga xam ne moom mooy chef de village ba moom tamit daa di jël li nga xam ne moom mooy kàddu ga, daa di wax ne sëriñ mii nga xam ne moom mooy sëriñu dëkk bi ak ki nga xam ne moom moo di Jibril, na leen leer na lii ñu def duñ leen ko bàyyee noonu. Daal di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo di garde yi, ne leen jàpp leen ki nga xam ne moom moo di sëriñ ak Jibril, jàpp leen leen. Waaye biñ leen bëggee jàpp rek, ah, taalibe sëriñ yi nag dañoo taxaw ne kenn du jàpp sëriñ, kenn du ko fi jàppe, sëriñ moom lu mën a xew kenn du ko jàpp. Comme bañ nañ fitna di am nag, ñu daal di koy bàyyi, ñu daal di bàyyi sëriñ. Waaye ba ñu xëyee nag, ñu daal di woote benn ndaje, magi dëkk bi, borom xam-xam yi ñëpp daal di ñëw toog, ñu ne léegi nañ jël décision nag ci ñaar ñii nga xam ne ñoo doon def ñaawteef yi, lan la ñuy teg seen kaw. Ba loola amee nag ñu waxtaan, bi ñu waxtaanee léegi ñu ne dañ leen di génne dëkk bi, nañ leen génn dëkk bi, bu ñu fi tegati seen tànk mukk, nañ leen baniir. Ah, biñ leen baniiree nag, kookale nga xam ne moom moo di sëriñ moomu xëy na daal di sóobu nag ngir génn dëkk bi, waaye mbooloo maa ngi koy yuuxoo, ñii di ko sànni ay traak, kenn ku nekk la nga koy wax, yaa ñu bett, nit ku bon ki, lu ne wax nañ ko ko daal ba muy génn. Waaye tamit ki nga xam ne moom moo di Jibril moom it xëy na gàddu la nga xam ne loolu la fi am, moom it daal di génn dëkk bi ñoom ñaar. Waaye yemut foofa, ñu daal di jël nag la nga xam ne moom moo di kër ka nga xam ne moom moo di Faatu, defaraat ko ba mu gën a rafet, daal di koy gën a toppatoo. Faatu nag daal di ñëwaat nekkaat ci këram. Waaye dafa xëy benn bis rek, waa dëkk bi jigéen ñépp nag ñëw dajale, kenn ku ne indi la nga am, ñii indi dugub, ñii indi ceeb, ñii indi sukkar, kenn ku nekk la nga am, ñii indi ay gàncax, ñii indi sax fleur, ay xale yi sax ñi ngi indi ay fleur, leen lu ne kenn ku ne loo am daal yaa ngi koy indi. Ña ngay jéggulu ki nga xam ne moom moo di Faatu, ñii di sukk ba ci soxna mi nga xam ne moom moo ko tooñoon, ma ngay continuer tamit di gën a jéggulu, di gën a baalu. Waaye Faatu daal xam la ne leen man jàppalu ma fi kenn dara, man kat awma pour ngeen may baalu wala naan ay baal naa leen, loolu amu ci solo. Li am solo rek mooy suñu diggante mu continuer di rafet, ndax it man jàppalu ma ci kenn dara, ndax xam naa ne li ngeen def loola lépp seeni xol ngeen topp rek. Te it jamono booba am na loo xam ne xew na, te ba mu xewee jàpp ngeen ne daal mbir mi lenn rek moom moo ko mën a saafara, te mooy wut ku ngeen ko yan, te bu boobaa it man attan naa ko, te lu leer la ne man attan naa ko, ndax yanu naa ko ba xëy ko yennee ko, amul jafe-jafe ci man, donte metti woon na, waaye nag loolu lépp amatul solo. Li am solo daal mooy nañu xool ci lu ci suñu kanam. Man jàppaluma kenn ci yéen dara, dama leen a def ni sama bopp, dama leen a def comme sama mag, ñenn ñi ma def leen comme sama rakk, ñi ma mat yaay tamit sama yaay la ñuy wéy di doon. Moo tax daal su ma sañoon li ngeen di wax yépp ngeen bàyyi ko te ñu xool li ci suñu kanam, ndax man jàppaluma leen dara. Ah, ba loola amee nag, ña ngay wéy nag di dund ca dëkk ba. Waaye ki nga xam ne moom moo di Faatu jël na këram googa nag transformé ko, def ko benn kër goo xam ne jigéen ñi nga xam ne dañ leen di bunduxataal, dañ leen di jafe-jafeel, dañ leen di rejeté, maanaam dañ leen di tuumaal loo xam ne defuñu ko. Yooyu noonu yépp daal, képp koo xam ne dund nga loola rek, da ngay daal di ñëw kër Faatu nag, nekk fa, féete fa. Su ko defee mu yor la, yoral la sa lépp, waaye tamit fexe ba nga dellusiwaat bokkaat ci société bi. Loolu moo mujjee nekk rôlu Faatu. Mbokk yi, histoire bii nga xam ne moom la ñu indi nag, histoire la boo xam ne manees na cee jànge lu baree baree bari, ndax it ñu ci bari dañoo war a bàyyi rek jigéen daal bu wéetee wala mu ñàkk li nga xam ne moom mooy borom kër, wala mu dëkk moom dong moom ak i doomam, kàddu gune dinañ ko ko teg, kàddu gune dina ko dégg, kàddu gune dinañ ko jëmale ci moom. Te fekk sax Ña ko koy wax moo leen gën gën fa ñu jóge. Loolu nag lu ñu war a jàngate la ci li nga xam ne moom moo di histoire bi nga xam ne jóge nañ ci. Di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen histoire. Lii ma wax nag sama jàngatu bopp la, kenn ku ne am nga ci sa jàngat yow tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.